Li waral ñu defee ndaje mi fii tey, dafa am benn signal bu fort bu ñu bëgg a jàllale. Ñu xam ne Mbacké awma fi motivation politique, wante dama fi am motivation de revanche et de relance pour que Mbacké, suñu dëkk bi nga xamante fi la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul gane àddina, te Cheikh Ahmadou Foutiyou Tall njëkk fee ñëw annoncé ak dikkam jamono. Mbacké gii nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Kabir mii taawu Serigne Touba fi la feeñee jamono. Mbacké, Cheikh moom Cheikh Soxna Fatima bokk Serigne Fallou ñaari waajur, fi lañ ko denc, fi la feeñee jamono. Mouhamadul Yeddaali di doomi Serigne Touba, ñu denc ko fi. Mouhamadou Abdoul Khadir di doomi Serigne Touba, ñu denc ko fi. Magam di Mamour Diarra borom Sam feeñ fi jamono, ñu denc ko fi. Nijaayam Serigne Mbusoobe, ñu denc ko fi. Dëkk bii la Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bi naaw bi ko Cheikh Ahmadou Foutiyou annoncé, mu toog lu mat 30 fan ci garab gii ci jumaay biir Mbusoobe ak Serigne Mbàkke Buso mbokkam ma di xaritam, lu mat 30 at bind Masalikul Jinaan. Mbàkke, dëkk bi Serigne Touba njëkk a sos muy Daaru Salaam, filal ci Mbàkke la nekk. Ki ko njëkk a wuutu muy Cheikh Mouhamadou Moustapha feeñe Mbàkke Daaru Salaam, Cheikh Mamadou Fadel feeñe Mbàkke ci Daaru Salaam. Sëriñ bi, bi mu jógee ci liggéeyam bu tedd bi, ñu terale ko fii ci Daaru Salaam. Mbàkke la njëkk a gàmmoo. Dëkk boobu toll na ci man foo xamante ni moo ma gënal sama bakkan. Loolu mooy benn principe bi. Loolu mooy benn principe. Ñaareelu principe bi mooy dañoo am programme pour liggéey, pour relever ay défis yoo xamante ni dafa tënku ci dëkk bi, tënku tamit ci histoire mouridisme. Te mun a wax histoire yoonu mouridisme te tuddloo Cheikh Omar Foutiyou Tall mu baax, mënuloo tudd Cheikh Ahmadou Bamba mi ko sos, wante mënuloo tudd Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, mënuloo tudd Maam Cheikh Ibrahima Fall, mënuloo tudd borom Saam Maam Mor Diarra, mënuloo tudd Serigne Mbacke Bousso, mënuloo ñàkk tudd Serigne Omar Diop, mënuloo ñàkk tudd mbooleem ñu baax ñi nga xamante ñu àndoon ak Serigne bi ci liggéey. Principe boobu nag nga xamante moo taxoon ñu jóg, am une motivation bu taxoon ñu xar suñu tànk tubéy pour que Mbacké jóge ci niveau bi mu nekkoon dem ci beneen niveau. Beneen niveau bi mooy ñu liggéey ba Mbacké tege ci sur les rampes de l'émergence, wante fexe ba Mbacké ak Touba lënkaloowaat nekk entente Touba Mbacké, ndax Serigne Touba mi nga xamante ni moo sos, moo sanc Touba, lépp a Mbacké la. Kon ñaari dëkk yooyu mënuñoo ñàkk ànd. Bu fekkente ni nag liggéey boobu man dépassé naa, man sama fit ak sama ngor ak fa ma bokk doy na ma repère ba ku Yàlla bind mënumaa ébranler ci àddina mu tamit. Ku mu mën a doon nag, n'importe qui, ku mu mën a doon, quel que soit ton rang et ton niveau, mënuloo maa ébranler. Dama ànd ak ay gor yu yiw liggéey bañ dénk ñu dëkk, ñu ànd ak ay nit ci ay principe de respect et de considération, liggéey ba àgg ci cëppaandaw, nga xëy jël une décision arbitraire loo xamante joxoo ko nit, nga xëy ne da nga koy nangu ci moom.
Ñoo lànk.
Dama bëggoon rek, may ma tuuti, may ma tuuti. Dama bëggoon rek ñu fàttaliku que kiñ ko bëgg a def, fam bàyyee ko 32 ans la dund sans liberté.
Muy Cheikh Amadou Bamba.
Muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Dundam yépp da ko hypothéqué pour l'intérêt exclusif de l'humanité. Kon doomu aadama buy noyyi, sa bopp féete kaw, say tànk tuuti féete suuf, tuuti nga ci jéem a wàññi wala nga jéem a humilier samay mbokk, mënul nekk. Du ma dugg ci dara nag, du ma dugg dara, du ma dugg ci dara te waxtaanuma ak sama ay kilifa. Looloo waral bërki démb dem naa ci Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha mii sama kilifa, leeral ko ni mu demee, laaj ko ndigal pour tàmbali liggéey, mu ñaanal ma, soññ ma ci yar, ci teggin, ci respect, ci yiw ak exemplarité. Looloo tax nag may xamal askanu Mbacké ne liggéey boobu ñu tàmbali ci dëkk bi, ñaan nañu suñu borom àggale ko te ànd koog ñépp, képp koo xamante ni bëgg nga ñu ànd ci liggéey. Ci loolu ma leen di xamal ne bis ni ko tey jël naa sama ay responsabilité ginnaaw bi may sama ndigalu kilifa, waxtaan ak bokk yi, waxtaan ak am di jàmm yi, waxtaan ak soppe yi, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew, pour que sunu candidature ci mairie Mbacké ci élection locale yii ñu jëm ci mois de janvier 2022 ñu mën koo jëmmal, leeral ko, fësal ko ba nit ñëpp xam ko. Candidature boobu nag ñu porté, ñi ma ko bëgg àndal ñëpp it, dama bëgg ñu xam ne dañ koy ànd àndub nawle. Àndub nawle mooy li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, li nga nar nga di ko wax, ndax war baaxut.
War baaxut.
Loolu nag ci loolu nag waxtaan nañu ci diir bu gàtt rek, gis nañu bokk yu bari manifester nañ seen solidarité, xarit yu bari manifester nañ seen solidarité, parti politique yu bari manifester nañ seen solidarité. Wante damay tàmbale ci conseil municipal bi ma nekkoon te mandat bi war a jeex 2022. Conseil municipal bi ña ca nekkoon di PDS ñëpp ci coordination Dame Sow ñëw nañ ànd ak man ci liggéey bi ngir ñu wéyal ko. UJTL bu Mbàkke ci njiitul Cheikh Ahmadou Bamba Thioune ñëw nañu fese seen solidarité, ñu ànd ci liggéey bi. PIT ci njiitul Souleymane Thiam ñëw nañu àndal ñi ñu àndal pour ñu wane seen solidarité ci liggéey bi. Réew mi ci ndigalul As Diagne ñëw nañu ànd ak ñun manifester seen solidarité ci xeex bi. Parti allié yi ëpp yu àndoon ci Benno Bokk Yaakaar ñi ngi noonu may door libéré, manifester nañ seen solidarité ak seen engagement ci xeex bi, ndax li injustice la te dañ ko war a réparer, dañ ko war a combattre. Ñun nag sunu dëkk kenn duñu tànnal ku ñu koy jiital. Lii nag bépp doomu Mbacké ak bépp doomu département de Mbacké jóg nga pour xeex injustice bi ci conseil départemental de Mbacké ak commune de Mbacké.
Lii buñ xasee bàyyi mu jàll, képp koo xam ne dëkk nga Touba ak Mbacké, jaratul ngay bëgg dara, ndax c'est de l'humiliation. Mënuñu fekk ñu dëkk ci dëkk bi, ay doomi dëkk bi, nga bëgg leen humilier au détriment des gens yu fi dëkkul. C'est pas possible. Ci loolu maa ngi sant sama mbokk yi fi daje yépp, sama xarit yi, sama am di jàmm yi, sama allié yi. Maa ngi sant bu baax sama mbokki mbusoobe yi ak sama mbokki Mbàkke yi nga xamante ñëw nañu fekkee déclaration bi, ndax wax dëgg Yàlla déclaration rek lañ defoon. Maa ngi sant sama mbokki Mbàkke ak mbusoobe, sama mbokki ndaw ko ndaa yi ak sama mbokki fi daj yépp, ndax dañoo waxoon rek dañuy def point de presse, wante ni ñu dikkee ak niñ ko jëlee ak fi ñu ko porté, c'est normal et c'est naturel. Maa ngi daaneel sama kàddu ci sant Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha, ngir dans l'histoire de Mbacké mooy premier khalife général des mourides bu taal otoom ñëw ba mairie seet si ma ngir ñaanal ma, te li may ñaan dëkk bépp la ko ñaanal. Maa ngi dalal Pape Cissé. Pape, nit doomu aadama, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu waxee, Yàlla su bëggee ci yow dara, àddina bépp suñ àndoon pour xañ la ko, tuuti nañ pour xañ la ko. Kon nag ñu déclarer officiellement que sunu candidature ci mairie de Mbacké ñu ngi ko fas yéene dem ci bannière ànd coalition ànd nawle. Ànd nawle coalition boobu lañ fas yéene demee pour battre campagne, gagner élection yi, yëkkatiwaat loxo liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Maa ngi sant bu baax jigéen ñi ak jeunesse bi, wante maa ngi sant aussi la presse, ndax information mooy source de développement lu mu mënti doon. Kon taxawaayu presse bi ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm. Kon nag ñu xam ne à partir de tey dootuñu may kenn lu toll ne atome muy évoluer fi. Wasalaam.